Gémmañu kenn, ci jaay kenn doole, ci kenn ku bind ci benn dossier wala mu wax ci dossier boo xam ne état bëggul woon mu siiw. Yu mel noonu moo tax ñuy ñaawlu article 80. Mais article 80, il faut ñu fàttali ni protégé wul Macky Sall, protégé wul Abdoulaye Wade, protégé wul Abdou Diouf. Article 80 dafay protéger institution. Une république boo xam ne ëllëg Ousmane Sonko mën na koo doon, ëllëg Khalifa Sall mën na ko doon, ëllëg Barthélémy Dias mën na koo doon. Kooku la ngay doon ëllëg, tooguwaay boobu la ñuy protéger.
C'est vrai.
Na kenn ku nekk jël boppam wala mu jël way juróom, placé ko ci palaasu kàddu yi ñu teg ci kaw Macky Sall. Pour àtte bi yomb. Nit ki mun nga violent ci booy wax, mun nga am rigueur, mun nga am caractère ci booy wax, mun nga tendre lool ci booy wax, mais bul insulter nit. C'est-à-dire que violence bi eggul foofu. Lu mën di am, mënuñoo fexe ba duñu génn njuumte ci biir kàddu sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké. Man.
Dafa fauté.
Dafa juum. Dafa juum. Man déglu naa vidéo bi, dégluwaat ko, mais dafa juum. Pour nga mën ko atte ci atte bu mandu teef, dama ni da ngay jël sa bopp yow, wala nga jël sa waajur bu góor, nga teg ko ci place ki mu doon wax noonu. Yooyu nag, bu nit juumee, dañuy def póotum biir nekk. Mun nañu def médiation, mun nañu calmer fi yëf yi toll, mais nañu éviter ci ay kaddu loo xam dafay viser nit ki directement. Bu fekkee ay waxu réseaux sociaux ak yu mel noonu, garaawul. Garaaw na sax, waaye mën nañu ko tolérer. Mais boo nekkee kilifa, jiite mouvement wala parti politique, nekk député à l'Assemblée nationale, di eb institution bi la permettre ñu ni yow kenn du la jàpp fii ak levé wuñu sa immunité parlementaire. Institution moo tax. Parce que sénégalais la comme tout le monde, citoyen la comme tout le monde. Institution bi ko protégé ba tax ñu ni kenn waru koo tëj. Institution boobu bi ko féete kaw mooy présidence de la République. Léegi ki koy incarné, mun nga attaquer gestion am, mun nga attaquer liggéeyam, mun nga attaquer démarche bu mu nekk, projet bu mu wax, mu wax nga ni gëmoo ko, mu wax nga interpréter ko bu la neexee. Mais vie privée ci yenn yoo xamante ni bi, ma ne la ku ko àttee ci dëgg rek, jël sa bopp teg ko ci palaasu kàddu yooyu, yow ñu féetale la ko. Mu def la ni mu def njiit réew mi. Yàlla dëgg rek la bëgg.
Mu ngoog. Waaye ba tey article 80 boo xamante ne Léopold laata cas bi sax yàgg nañoo sàkku ci ñu supprimer ko, ndax ñu bari nee nañu dëppoowul ak démocratie. Article boo xam ne fourre-tout la, la nekk ca biir dafa bari te limite yi itam xamuñu ko.
Waaw, xaw ma lu tax nag ñu instauré article 80, parce que amoon na ay précédents yoo xam ne dafa amoon, yoo xam ne ni article 80 dafa wadd ci ay ndodd nit. Mais tout simplement ma may wax démocratie la ñu nekk, te démocratie suñu falee ab président, comme nu ko Alaaji waxee, institution la. Président bu nekkee institution ci mbooloo mu takk gu ni mel, nga taxaw di wax ay yoo xam ne wax yu tegginewul. Comme ni mu ko waxee rek, soo ko jëloon sa bopp nga teg ko à ta place, est-ce que di nga ko waxee noonu? Wala su doonoon sa waajur wala mu doon leneen ku la jege, doo ko waxee noonu. Mais wax yi dafa tegginewul ba nga xam ne finalement sax dafa am ñoo xam ne de douleur lañ ci ressentir. Mais man sama jëmi boppa, su ma sañoon président de la République ci boppam, comme moom moo njaboote ñëpp, wax dëgg ak Yàlla mën na koo jéggal. Mu baal ko ci li nga xam ne ni moom la wax. Su boobaa dañuy wane ne que dina wane benn aspect de grandeur. Tey jii moom rek moo mun a jël décision mu ne lim ma wax nii baal naa ko, jéggal naa ko. Léegi article 80 bi ñu jël ko tegee ko wet. Mais parce que tout simplement dafa def erreur. Parce que tamit nga taxaw ci kanam mbooloo, nit ñi di la tàccu di la wax, xam nga loolu mun na laa yóbbu nga wax loo xam ne buggoo ko woon wax. Te man moom dama ko xam parce que ba may nekk Touba, 5 ans ya ma fa def yëpp am ko doon fréquenté. Du woon nit boo xam ne waxam day tàggatémbe wala day wax yoo xam ne yu ñaaw. Xaw ma nag lu ko yóbbu ba mu barastikoo noonu. Mais président de la République dañ ko ñaan mu baal ko, mu article 80 boobu wadd ci ndoddam. Mu def acte de grandeur en tant que président de la République, jéggal ko.
Léopold, dañuy taxaw nag ci discours way politique yi ñuy nemmeeku ni fitna daf ci takkee fi fan yi bu baax a baax. Ki la di Momar Thiam, di docteur ci wàllub communication politique, moom la mu xamle mooy ñenn ci way politique yi nga xamante ne xeetu discours yooyu la ñuy def, li ñu ñàkk mooy wàllub morale citoyenne. Muy xamle ni kon ay kàddu yu ñagas du mës a remplacer débat boo xamante ne ci tekk ak dal la, waaye itam bu am xam-xam. Muy ci rax dolli itam ni ñi nga xamante ne ba tey ñoom ñooy def li ni mel dañoo maîtriser wul li ñuy def, maanaam wàllu politique dañoo jékki-jékki rek jur ci biir. Ñoo andi ceeg docteur Momar Thiam mi sekkup waxtaan ak Nonko Bakayoko.
Dans les années 2000 avec Souleymane Jules Diop, quand Wade était au pouvoir, ay d'éminentes personnalités politiques yoo xam ne seen wax dafa xajam. Je pense à Moustapha Cissé Lo, gis nañ ko fi tey, un membre éminent de l'opposition, en plus député la. Ñu ci bari dañu détourné wu ci politique. Moo tax boo gisee sax ñenn ñi nga xam ne xarañ nañ lool ci seen domaine, du ñu bëgg dugg ci politique, parce que dañ naan ñii ñi ñuy defee politique dafa rafetul, parce que di saaga, di invectiver, di tuumaal. Gis nañ benn waaj yoo xam ne nii mu ngi nekk ci parti au pouvoir, dafa ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Wax jooju rek dafa ñaaw. Politicien professionnel la, kenn formé wu leen ci, dañ ci ñëw par infraction, maanaam dafa mel ni par accident. Et malheureusement ñooñu ñu ci bari dañu nekk toute une génération boo xam ne nii li leen influencé mooy réseaux sociaux yi, parce que ci réseaux sociaux yi mënoo leen contrôler. Bu leen neexee ñu créer seen blog di wax lu leen neex, di saaga.
Kàddu yu ñagas yooyu lee ñu nemmeeku ci longu politique gi, ñu bari ci askan wi ñoom itam dañu koy ñaawlu ci mbedd bi, dañuy faral di ko waxtaanee. Ñi tase ak suñu reporter ñoom di sàkku ci way politique yi ñu xoolaat bu baax ni ñuy waxee, ndax ñenn ci ndaw ñi dañu leen jàppe ay référence. Ñu ànd ci ak ñoom ci micro Adjaratou Aïcha Ñing.
Dëkk bi am nañ ci réew yarin dafa des.
Ñaawlu rek, metti nañ, bett nañu quoi ci les politiciens. Ñooy saaga, ñooy wax yu ñaaw.
Ñoom daal lu leen neex la ñuy waxee, lu leen neex la ñuy def. Mun nañoo def noo xam ne xale yi suñ ñëwee ñoom tam seen tànk rek la ñuy nekk di jaar. Ku si falu daal sa bopp rek.
War nañ mën a nekk ay royukaay pour xale yi. Donc bu ñu nekkee di yëkkati yenn kàddu yi, xale yi mën nañ dégg lool, ñu yaakaar ñoom tamit loolu yoon la, mën nañ ko def.
Loolu lu ko indi maanaam sabotage la rek, def maa tey.
Ah, xanaa ñu delluwaat seen tànk gannaaw rek, ñu xam bu baax fu ñuy teg seen tànk.
Ku jóg def lu la neex, mais bu ñu doon teg loi yarin, ku def li ñu def la ko, dina fi dañ Sénégal.
Réseaux sociaux joué na ci rôle bu bëree bëri bëri. Éducation de base bi joué na ci rôle bu bëree bëri, parce que parents yi vraiment dañoo seetaan xale yi léegi.
Ñu jéem a juboo ñoom seen diggante, ñu jàppoo ndax ñu mën a defar réew mi, parce que ñoom ñoo nekk ci kanam ëllëg, xale yi ci ñoom la ñuy roy tamit.
Mu ngoog Léopold, kàddu yu ñagas, fitna gu ñuy yee yoo xam ne askan wi itam rafetlu wuñu ko.
Man damaa jaaxle ci Sénégal, parce que dafa mel ni tey jii pour nga politique il faut que ngay saaga. Il faut que ngay wax wax ju ñaaw yenn yooyu, parce que politique defe naa ne su ñu waxee démocratie, démocratie mooy c'est la bienséance, c'est-à-dire que nit ki da ngay yaru, won askan wi ne que yow véritablement am nga sagesse, yow véritablement am nga cofeel ci nit ñi. Mais wax bi la ñu tënkul, wax ji dañ ko jël léegi dañ ko tasa tasa tas ba pare ci lu ñaaw rek la ñuy exercer. Di nga gis nit ki léeg-léeg sax nga tuumaal ko, léeg-léeg nga def manipulation, nga wékk ci ndoddam loo xam ne nekkut. Mais loolu mooy yàq démocratie. Ça veut dire ne que ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy waay politique yi jiite nekk ci kanam, war a joxe le bon exemple, war a joxe si lépp lu ñuy def le bon exemple pour que nit ñi mën a roy ci ñoom. Mais sëgam ñoom ñooñu ñooy saaga, léeg-léeg ñuy wax ay yenn wax yu tegginewul. Yaa ngi koy gis Sénégal léegi, wu un deux rek nga dégg ñu daggal ndey, un deux ñu daggal baay, ainsi de suite. Mais loolu fan la jógee? Ci ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a péete kaw, bëgg ñoo jiite ba pare ñoo nekk ñoom i neen di saagante, di waxante wax ju ñaaw. Mais bu yàggee tamit day wàcc ci suuf. Bu wàccee ci suuf, c'est suñu doom yi lay wàcce. Te si boobaa réew mi ay saagante rek nga fiy dégg. Tey surtout ci ñi nga xam ne ni nga ñoo bëgg a nekk président de la République, parce que dafa am yenn valeur yoo war a incarner quand tu veux être président de la République. Mais ce n'est pas chaque fois ngay am yenn kàddu yoo xam ne ni inapproprié, yoo xam ne sax nga mu wóor la ne 16 millions de Sénégalais ñu ngi lay dégg ngay wax yenn wax yoo xam ne yu ñaaw, yoo xam ne waruñu ko sax wax nit. Mais loolu nag moo ñu indi tey ji ba nga xam ne y a une dégradation sociétale. Tout est dégradé, parce que de part et d'autre dégradation la. Ba ci wax ji sax léegi dafa dégradé.
Mansour, ci ñenn ñi choisir forme communication boobu, ndax du ñàkkub maîtriser langage politique wala cuune ci yenn débat yi ba nga xam ne benn forme boobu rek la ñu mën a jëfandikoo?
Loolu laa gën a fokk. Te ku mu ci doon ci ñoom dafa laaj nga def recul, parce que boo reculer am nga xam-xam Boo mën a bokk ci géew bi, ci débat boo xam ni di nga yey Sénégalais yi. Coalition bu mu mën di doon ci ñoom, am nañu projet de société, muy programme bu ñu war a teg ci kanamu askan wi bu ñu def campagne, comme ni ñu ko defee woon ci campagne élection locale yi ñu génn. Defe naa ni loolu moo ëpp solo. Am na ay kilifa yu jël kàddu ci ndaje yi mel noonu. Dañuy décortiquer ci anam gi nga xam ne ci la ñu juwa.